Turu dëkk ñi dëkk si Nord Foire yu bi njëkk bi nag mooy suñu sante suñu borom, julli si yonent bi, ñi ngi nuyu délégation bi ànd ak maire, di ko di beral nuyoo nag monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb, boo xam ne mooy maire Yoff te moom la ñuy dalal. Bi si tegu, maa ngi nuyu dëkkandoo Nord Foire, suñu dëkkandoo yi ñu nekk Nord Foire, di beral nuyoo aussi ñi dëkk fii si terrain, autour du terrain de basket. Beneen bi nag, maa ngi nuyu suñuy doom yi nga xam ne ñoom ñooy nekk si terrain basket bi, di nuyu tamit ñi pratiquer basket bi si terrain basket bi. Nuyoo boobu maa ngi koy teg si loxo coach. Di nuyu tamit club de gymnastique bi nekk si Nord Foire te di def seen kii pratique au niveau du terrain basket. Su loolu weesoo, maa ngi gërëm maire parce que ma ne cérémonie bi mënoon na ko yóbbu feneen. Di rafetlu rek tànkam ak xolam bu rafet, xelam bu rafet, muy ñëw di ñu sargal ba indi tey cérémonie de plantation d'arbre bi si terrain basket Nord Foire, boo xam ne terrain boo xam ne ñun ñëpp daf ñu soxal, parce que terrain bi tey mun naa wax depuis 90 lañ ko commencé xeex bu mu may ni mu mel tey. Suñu gisee maire ñëw jàpp si di ñu gunge, mënuñu def lu dul gërëm ko. Journée tey bi nag dañu ne c'est la journée de l'arbre, ñu tuddee ko ñaari garab, muy garabu mango ak garabu baobab. Ñun ñëpp xam nañu intérêt garab si dëkk. Déjà li koy jëkk a firnde rek, nañ xool ñun fi ñu nekk, garab yi ñu saxal tey moo ñuy permettre ñu toog fi, ñu am microclimat boobu. Donc loolu rek firnde bu njëkk bi la. Ñaareel bi, as jàng bu ñu jot am jot a taataan, xam nañ garab day indi oxygène, daf ñuy dimbali si noyyi bi, air bi ñuy noyyi, parce que oxygène garab bi moo ko indi. Day aussi daf ñuy dimbali aussi si gaz carbonique bi, mooy CO2 bi, boo xam ne da koy récupérer, transformer ko. Beneen bi si teguwaat aussi, xam nañ garab day créer microclimat, mooy day indi féex si dëkkuwaay, parce que li ma waxoon sànq moo koy firnde. Fi dëkk nañu fii yëpp ay garab lañu, donc fii yëpp féex na. Soo xoolee chaque jour da nga gis borom oto boo xam ne dëkku fi sax dina ñëw gaar oto bi toog si féex bi, te loolu yëpp ay yiw rek la, ay tiyaaba rek la. Beneen bi si tegu mooy xam naa ñu sant Seck ak Sall moom loolu lañ gën a yittewoo, parce que garab yi, surtout garabu mango yi ak buy yi, dama ragal ne suñ ko fi sampoon sax ñoom ñooy toog su garab bi, xam naa kenn du fa egsi. Ah, ñi sant Sall ak ñi sant Seck, ragal naa ne ñooñu moom su dee garab mango yi saxaloon nañ ko fii, ñoom ñoo koy arrosé, xam naa foofu la ñuy yendu si garab gi. Beneen bi nag mooy xam nañ ne garab dafa am benn élément bu important boo xam ne ñun dañ ko soxla. Xam nga avant Cap-Vert lañ doon wax fii, dañ doon wax Cap-Vert parce que dafa baroon garab. Tey ñëpp a ngi jooy parce que nit ñi suñ ñëwee, suñu dëkkee, dañuy tabax rek, kenn kenn saxaltul garab, alors que xam nañ garab bi dañuy dimbali si taw bi, parce que garab fu mu amee rek taw bi day bari. Soo xoolee région yi bari garab, en général foofu moo ëpp pluviométrie. Donc vraiment dafa nekk loo xam ne njëriñ bu mot sëkk la. Donc ñun ñëpp war nañ si taxaw pour que garab yi ñu saxal ko. Su loolu weesoo nag, ñun nag dañu am yéene si terrain basket bi. Keroog waxtaanoon nañ si ak maire, d'accord nañ si, maire dinañu accompagner lépp lu war si terrain basket, maire dina ko def, parce que dafa am loo xam ne waxtaan nañ si, xam nañ, parce que lii Njànk wax na ko sànq, terrain bi suñu jógee di ko defar pour suñu doom yi la, parce.
Parce que daanaka daal ñun suñu âge fi ñu toll, xanaa ñun dox rek moo ñu dese. Terrain basket yi, suñu doom yi ñoo fi nekk. Ensuite suñu sécurité la, parce que gisoo nañ fi si fan yi weesu yoo xam ne doy na waar si terrain bi. Ñun ñi fi dëkk xam nañ ko. Sécurité bi, am ñoo xam ne dañ doon ñëw di fi jaay, di fi tux yàmba, am na ñoo xam ne di fi def leneen, di agresse, et cetera. Donc loolu yëpp, su dee tey defar nañ terrain basket bi, bale nañ ko, set nañ, nit ñi am ñoo xam ne duñ ko ñemeti def fii. Donc loolu moo taxoon keroog bi ñu taseex maire, ñu wax ko suñu soxla, wax ko li ñu bëgg. Terrain basket bi nag, tey actuellement basket, terrain basket la ñu am. Maire jël na décision bi, dina ko améliorer, changer panneau yi, reprendre dallage yi, defaraat ko bu mu bees sax, boo xam ne ku ko gis, ku fi romb, di nga ko mën a gërëm. Su loolu weesoo tamit, prévoir nañu si terrain yi, parce que terrain du basketteur rek. Xale yi aussi bëgg nañu ñu defal leen benn mini foot, terrain mini foot prévoir nañ ko. Prévoir aussi nag benn aire boo xam ne suñu doom yi ndaw yi ñoo fay fowee. Prévoir aussi beneen aire boo xam ne pour pétanque la. Loolu yëpp su dee mën nañ ko def, ce sera grâce au maire. Loolu moo tax fi may tëjee rek, parce que comme dañu am tiis, di ko santaat rek, di ko wax rek ne waa Nord Foire ñi si ginnaawam, te di ko wax rek ne terrain basket bi ñu ngi ñaan yéene bi mu am, suñu borom mottali ko. Kàddu yooyu laa amoon daal yu may yëkkati, te di leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant. Jërëjëf.
Bu baax, dinaa ci ñëw ci kanam, ndax sànq Tandioro mu ngi may wax ne ma tàmbali gi metti woon na. Ma ne ko waaw, ndax Yàlla bu la dénkee fal la, li ci topp mooy natt. Ñu am ñaari quartier yoo xam ne mbébét yu rëy lañ fi amoon, muy Nord Foire ak Jàmmalaay, mais Yàlla def ci kattanam mu nattuñu ci départ bi, te loolu ak sant la, ndax Yàlla bu la dénkee da lay njëkk a éprouver, xam ndax am nga résilience, ndax am nga foi ci moom. Ñu nangu ko nag, mag nañu dalal nga toog xaar, Yàlla dina ubbi yoon boo xam ne réeroo dootul am ci quartier yi. Démb ñu ngi woon Jàmmalaay ci jàmm ak salaam, tey ñu ngi Nord Foire ci jàmm ak salaam. Donc lam ma waxoon démb yegsi na. Démb dañ doon màggal 40 atu cité Jàmmalaay, tey lu am solo ci dundu doomu aadama muy gàncax, ñu ñëw di ko màggal fii. Donc la mu waxoon démb yegsi na, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye terewul dinañ gën a xar suñu tànku tubéy. Di sant nag waa quartier bi bu baax. Su ma tuddee tonton Julaam ci kilifa yi, tudd naa ñëpp. Su ma tuddee madame Diaw Fat Seck di conseiller municipal ak madame Mbaye Abdoulaye, suñu soxna tonton Ablaye mu ngi fi, ndax dalal nañu, teral ñu ci këram, ñu koy sant bu baax. Su ma leen tuddee, tudd naa sama yaay yi fi nekk yëpp. Su ma tuddee Omar Sabali, tudd naa ndaw ñëpp. Di remercier honorable député ci taxawaayam, di remercier service technique yu mairie bi, Mansour Seck taxaw ci ak équipe am yëpp, ak centre de formation horticole bu Cambérène. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax ne ubbil nañ leen buntu mairie bi pour loo leen bëgg a gëstu wala def stage, ngeen ñëw ñu taxaw leen, ngeen mën ci am taxawaay bu am solo. Waa Eaux et Forêts aussi, maa ngi leen di challenge léegi, maa ngi leen di naan 5000 arbres laa bëgg a Yoff balaa octobre. Mën na ne waaw, te taal nañ leen loxo ci ni ko président joxee ndigal, le président de la République, pour ñu ànd naatalaat suñuy gox. Tonton Julaam nag tënk na lépp. May remercier bu baax aussi Mbacké Seck, di un acteur incontournable du développement durable au niveau du Sénégal. Daje nañu conférence des Nations Unies sur les océans à Nice, mu am fa taxawaay bu am solo ak suñu bras technique bi ñuy àndal muy le club environnement. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax. Nord Foire nag mbébét judduwaat na. Daaw dégg ni daaw ñu ngi woon fële ci ancienne DSCOS ba def fa jardin bu mucc ayib, ku fa romb tey alhamdulilah. Madame Sow moo fa nekk, liggéey fa liggéey bu am solo, mais moom jigéen ju mën góor la, da ciy booleeg xadar gu mat sëkk. Waaye ñëw xel dal, ndax ku gis garab yii xam ne am nañ 25 at ba 30 at. Donc am nañ yaakaar, tonton Julaam, que yiñ fi defaat nii, incha Allahu rabbi. Incha Allah. Terrain bi nag du ma ci dolli dara, li nga ci wax yépp dinañ àndandoo def ko, incha Allahu rabbi.
Yeneen ak yeneen a ngi fi, mais buñ ko waxee fii day mel ni dige. Mais li ma wóor te téye ko te am ko barki démba mooy mën nañ dolli aménagement benn jardin par un financement extérieur. Yéen waa Nord Foire, tànn leen. Romb naa benn azur ci tali ancienne DSCOS bi. Yéenay xool fan ngeen bëgg ñu def ko, ñu àndandoog suñu yaay yi ak suñu frères yi ak suñu papa yi, ñu aménager ko. Loolu moom lu ñu téye la, te ci kàttanu borom bi balaa yàgg mën na sotti. Yi ci des nag dañuy bañ wax cat di ci dugg, mais nànk-nànk comme Yàlla ubbiwaat na xel yi ak xol yi, boolewaat ñu nii ñu taxaw fi di jëmbat garab, yal na Yàlla barkeel la ca kanam. En tout cas du ma guddal te di jaale suñu mbokk bi wàññeeku. Incha Allahu rabbi di leen ñëw def délégation ak mairie bi, dem kër wéjur yi, jaale leen seen doom bi nga xamante ne jóge na fi. Yal na ko Yàlla xaare aljana, yal na Yàlla dolli leen jàmm ak taxawu. Te Mansour Seck, ma lay soññaat rek, Yoff commune verte.
Ak Ali.
Waaw, am nga ñu ànd ak yow ku ci mel ni Ali, ndax li mu def fii ci booru école bi, macha Allah, mais bëgg nañ mu law ci dëkk bi yépp. Waaw, ba noppi nag ñu gën a sensibiliser population bi ci ñu bañ a salteel ak tilimal. En tout cas fa laa yemale kàddu yi, mais li may ñaan rek mooy lii mu bañ a dakk. Am na projet yu fi nekk, am na taxawaay yoo leen ci war a am, tàllal nañ leen loxo ngir mu mën sotti. Su ma yaay Faat Sekk mu ngi fi, am na lu ñu tàmbali woon, sori nañ ci, mais nañ ci dugal kilifa yépp, gën a kattanal taxawaay boobu, ndax li ngeen manqué ci infrastructure de base ngeen mën ko mottali. Mën na ne ndax lépp a ngi fi. Nord Foire li ci yéeme mooy bu dee pavage, ordre de service signé nañ ko, tàmbali moo des. Poste de santé, ordre de service signé nañ ko, tàmbali moo des. Jardin bi ma leen wax, suma benn kilifa la ñu dajeel ajuma, mu ne ma dinaa la jàppalee nangam, xoolal foo ko bëgg yóbbu. Ma ne ah, Nord Foire day war na fa man dem. Donc loolu yu fi nekk la, mais day fekk nag boo leen bëggee ñu gën ko ñemeñ, ngeen jàpp ci. Ndax tonton Ablaye, bu ma la gisee yaag tonton Alioune, vraiment délégué taxaw, le maire Sidi Bara taxaw, gëm naa ne yooyu yëpp feex 6 weer Yàlla mën na ko def sutura ba mu sotti ci jàmm ak salaam. En tout cas fa laa yemale kàddu yi. Honorable nee na su ma kontaanee damay digge rek.
Dama koy tey diggee.
Mais li ñu wax nii ci kàttanu borom bi yu sotti la ba pare, lenn rek moo des, tàmbali ko. Li tardeel pavage bi mooy évacuation eau pluviale, parce que bu ñu ko pavé, tali bi moo sut. Donc naka la ñuy jaarale yoon bi ndox mi ba mu dem, loolooy tolof tolof bi, ndax mu ngi jugee ci Don Bosco ba war a dem ancienne ba route cimetière yi, jaar buntu Yum Yum, ancienne DSCOS ak Air Sénégal. Donc loolu mu ngi fi, mais évacuation eau pluviale rek mooy suñu tolof tolof, parce que ni tali bi bindoo dafa kawe. Donc loolu rek mooy tolof tolof bi, mais am ngeen ci xam-xam, jàppaleen ci ñu mën ko réussir, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, macha Allah.
Merci beaucoup.